Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ay ca Papa Ndiaye, demi-finale baa ngi noonu. Première demi-finale. Première demi-finale. Diggante Mamady Ndiaye ak Émile François Gomis. Première demi-finale baa ngi noonu, Papa Ndiaye. Mamady Ndiaye, Émile François Gomis. Mamady Ndiaye Franc, Papa Ndiaye. Franc moo féete ndeyjoor, Mamady Ndiaye moo féete càmmoñ. Émile François Gomis moo féete ndeyjoor, Papa Ndiaye, mbëru Paul Ndiaye bi. Franc, Mamady Ndiaye. Waaye Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Arbitre ngay waaj a soufflé de. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, demi-finale. Eh, revanche ou confirmation? Bi ñu fi mujj, Papa Ndiaye, dimanche bële, Serigne Ndiaye ko daanoon, final la woon. Eh, Doudou Sané daw na jël na ko de. Doudou Sané jël na ko mu moy de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye ña nga ca de. Eh, Doudou Sané ak Serigne Ndiaye ña nga ca demi-finale, Papa Ndiaye, du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, Émile François Gomis, Mamady Ndiaye, ñaari demi-finale. Eh, Doudou Sané mépp na waaye demul. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye, loolu du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye ña nga ca demi-finale poids lourd, si près du but, du mën a yomb. Kenn du bëgg a asaaloo sa combat. Ñaari mbër yaa nga ca, Papa Ndiaye, demi-finale poids lourd, Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Beneen demi-finale bi diggante Mamady Ndiaye la ak Émile François Gomis. Yaaya borom protéine yi, borom Pikine, suma waa ji, maa ngi koy bëgg di ko ziar, Papa Ndiaye. Yaaya Sissoko borom Pikine, suma waa ji, maa ngi lay bëggee. Aca Papa Ndiaye, demi-finale yaa ngi noonu de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, bi ñu fuy mujj ñoom ñaar, Serigne Ndiaye ko daanoon. Doudou Sané moo féete ndeyjoor de, Papa Ndiaye, moom la ak Serigne Ndiaye gonek Medina gi, Serigne Ndiaye gonek Ndiafat ak Doudou Sané bu Diofior, Papa Ndiaye. Waaye ña nga ca ba léegi de. Waaye Mamady Ndiaye ak Franc ña nga ca ba léegi de, Papa Ndiaye. Mamady Ndiaye, Mamady Ndiaye, Émile François Gomis ña nga ca ba léegi, dara xewagul. Mamady Ndiaye, Émile François Gomis, Pape, ñaari mbër yaa nga ca.
Ak 100 000 francs le lendemain de la Tabaski. Fissel Production moo woote dimanche bii di ñëw fii. Am na lamb bu mag, les arènes moo woote fii, tegal mbër yi 3 millions, drapeau Modou Xarañ Lo, le roi des arènes.
Eh, Doudou Sané daw na jël ko de, jël na ko de, daw nañ génn saako ya de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, arbitre, ña nga ca saako ya de. Eh, Doudou Sané, Serigne Ndiaye.
Waaw, Doudou Sané mi daa mel ni dafa décidé de, Papa Ndiaye. Ay, lii mbaa dina jur jàmm. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, arbitre. Doudou Sané, arbitre. Waaw, Serigne Ndiaye daa mel ni war na am avertissement de. Ah, Papa Ndiaye, Serigne Ndiaye war na am avertissement de. Serigne Ndiaye war na am avertissement dans les normes, su ma juumul, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Peut-être tamit arbitre dafa arrêté, peut-être balaa ñu laataa ñoo génn tamit, ça dépend. Ayca, Doudou Sané, Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, waaye Mamadou Ndiaye, Papa Ndiaye ak Franc ña nga ca ginnaaw ba léegi, dara xewagul de. Lamb ji jaxasoo na de, Papa Ndiaye. Lamb ji jaxasoo na de, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, gaa ngi teko ne de, bàyyi leen mbuusu ndox yi ngeen di sànni. Mamadou Ndiaye, Franc mi-temps nañ, Papa Ndiaye. Waaye Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye daw na song ko, waaye dara xewagul. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye. Ñaari mbër yaa nga ca de, dara xewagul ba léegi. Demi-finale la, si près du but. Kenn du bëgg a asalo sa combat. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye jël na tànk ba de mu moy de. Serigne Ndiaye jël na tànk ba mu moy. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, Papa Ndiaye. Demi-finale. Doudou Sané padd na ko mu moy. Doudou Sané padd na ko mu tërëf. Ay, lii mbaa dina jur jàmm. Demi-finale la, waaye revanche la. Doudou Sané daanagul Serigne Ndiaye ba léegi. Fi ñu daje yëpp, Serigne Ndiaye koy daan wala mu génne ko par point. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Mbëru tonton Ngor Sarr bi, Doudou Sané moo jóge Diofior de, moom la ak Serigne Ndiaye de. Loolu du mën a yomb de, demi-finale la. Si près du but, nee naa leen kenn du bëgg a asala sa combat, waaye Mamady Ndiaye ak Émile François Gomis ña nga ca ba léegi, loolu tamit demi-finale la. Mi-temps, Doudou Sané, Serigne Ndiaye mi-temps nañ, Papa Ndiaye. Pause. Doudou Sané, Serigne Ndiaye mi-temps nañ. Arbitre bi atte na leen de. Doudou Sané, Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye nee na arbitre génneel suñu diggante rek. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Ayca Mamady Ndiaye. Ayca Serigne Ndiaye. Doudou Sané mi-temps nañ, waaye Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye, Émile François Gomis ña nga ca ba léegi, Papa Ndiaye. Mamady Ndiaye, Franc, demi-finale si près du but. Di nuyu les Sénégalais de la diaspora, ku si mel ni Yoro Kanté, borom Angleterre, suma doom yaay, maa ngi koy bëgg di ko ziar, waaye Daouda Ngom depuis Brésil du ma la mën a fàtte. Nee naa la su ma nee Brésil, sama xel day dem si Aliou Sarr. Aliou Sarr borom Ngoy, Aliou Sila suma waa ji. Waaye su ma nee Ngoy Aliou Sila, sama xel dem si Basuka bu Ngoy Fakhaman depuis États-Unis, waaye Badou Sarr depuis Brésil moom tamit maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Badou Sarr depuis Brésil, suma waa ji, yàlla sa jàmm yàgg. Aliou Sarr doom day, dinaa la namm nag, di nga wéetal mafia bi, mafia laxmaar bi nekk Fadia, ñoom Jazz sama gaay yi. Ay ca noonu la demee, waaye Pa Jibi Sarr maa ngi koy bëggee di ko ziar, di ko naan namm nañ la. Baba John. Ay ca Papa Ndiaye, Émile François Gomis, Mamadi Ndiaye, demi-finale la de. Ibrahima Diouf depuis France, Seri Kumba ordinateur ay mbërëm, waaye temps yi mbërëm bi daa xawoon a tawat ndeysaan, di ko ñaanal wér rek moom ordinateur, tey manqué na fi.
Un des champions incontestés de la lutte simple. Aca, waaye arbitre sifflé waat na diggante Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Arbitre sifflé waat na, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, demi-finale la. Doudou Sané, Serigne Ndiaye jël na ko moom, Doudou Sané remplacé ko, jël ko tànk ba. Doudou Sané, Serigne Ndiaye daw nañ songo de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye ñoo nga songo songom kam rofo. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñoom ñaar nag dañuy def action waaye du ñu eggale action. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, plaqué mu may. Doudou Sané plaqué na ko, Serigne Ndiaye remplacé ko, plaqué waat ko. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, dara xewagul de. Arbitre arrêté na de, arbitre arrêté na de. Avertissement pour Doudou Sané. Mais arbitre bi vraiment day yàq combat bi nag. Arbitre bi day yàq combat bi, mais ñii ñu ngi def action quand même. Vraiment arbitre nag, lii moo tax sànq ba tey gars yaa ngi leen di sotti ndox. Waaw, gis nga sànq ba tey lii moo tax amateur di déconné. Arbitre yoo xamante ne amateur yi sax ñoo leen gën a maîtriser règlement lamb quand même. Ñaari mbër yi ñu ngi bëre, mais jarul avertissement. Yegguñu si saaku yi kay, bàyyi leen ñu bëre. Table technique bi tam dañ si am part de responsabilité. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Waaw, li mooy yàq lamb ji. Waaw, gis nga gars yi ñu ngi lancé ay projectiles. Te insécurité bu amee dañuy tas lamb ji. Force de l'ordre yi, ayca, ñoo ngi leen di prier rek ngeen calmer gars yi. Il faut calmer les ardeurs. Gars yi fi mu toll nii seen yaram dafa tàng. Papa Ndiaye, Doudou Sané, Serigne Ndiaye ña nga jàppante loxo mel ni ñuy blouse, waaye fecc ñu de. Ku nekk ngi xool di xalaat naka la mën a def pour daan moromam. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2. Waaye Mamady Ndiaye, Franc ñu nga ca ginnaaw. Papa Ndiaye, ba léegi dara xewagul. Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané, seen combat bi yàgg na, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, seen combat bi yàgg na tamit. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, nee naa la du mën a yomb, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, deux mastodontes de la lutte simple qui sont en train de discuter un très rude combat, Papa Ndiaye. Nee naa la ça c'est le sport de chez nous. Ça c'est la lutte traditionnelle, Papa Ndiaye. Une pure lutte qui reflète l'intelligence. Une pure lutte, Papa Ndiaye, qui reflète la bravoure. Un sport qui reflète bien sûr la ruse, Papa Ndiaye. Doudou Sané de droite contre Serigne Ndiaye numéro 2 de face de gauche. Ayca, Émile François Gomis génne na Mamady Ndiaye, Papa Ndiaye, par décision arbitrale. Émile François Gomis génne na Mamady Ndiaye par point. Franc qualifié na final, di xaar diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye final, Papa Ndiaye. Franc Doudou Sané wala Franc Serigne Ndiaye, loolu la ñuy xaar après, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye, Doudou Sané bëri nañ ba mi-temps, Papa Ndiaye. Doudou Sané am na avertissement de. Serigne Ndiaye, Doudou Sané ña nga ca saaku ya. Doudou Sané koy faqat, faqat na ko, rëbb na. Doudou Sané war na ko ndombo de, arbitre war ndombo. Doudou Sané war na ko ndombo, war ndombo, ma ngay daw di génn saako ya, war ndombo ba dañ na de, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, arbitre c'est tet tet, war ndombo ba dañ na de, arbitre. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, arbitre bi àtte na leen de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, c'est lamb bi jaxasoo na de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, lamb bi jaxasoo na de. Arbitre nee na Doudou Sané am na ñaari avertissement. Oh, arbitre bi nag mu nga yàq lamb ji, Papa Ndiaye. Arbitre bi a ngi bëgg a yàq lamb ji de, Papa Ndiaye. Vraiment arbitre bi a ngi bëgg a yàq lamb ji rek. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Papa Ndiaye, lamb ji jaxasoo na de. Lamb ji jaxasoo na, lamb ji bëri na coow. Lamb ji jaxasoo na de, Papa Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, affaire bi jaxasoo na. Waaw, gis nga amateurs yi jóg nañ. Les férus de la lutte, Papa Ndiaye, qui sont en train de montrer leur mécontentement, leur insatisfaction, Papa Ndiaye, par rapport à l'arbitrage. Ñu nga noonu de.
Lamb ci jaxasoo na de, Papa Ndiaye. Émile François Gomis a ngi noonu di yëngal si diggi géew ba de. Daa mel ni yaramam daa tàng. Ibulaye ko andi de, ma nga noona. Papa Ndiaye, Franc ngi noona sa diggi géew ba. Waaw, lamb ji jaxasoo na de. Doudou Sané ñëw na ci Franc de. Eh, lii lan la nii? Doudou Sané ñëw na ci Franc de. Doudou Sané mi yaramam daa tàng tey. Aïcha, xaaral ba génn ci li nga nekk rek. Aïcha, xaaral ba génn ci Serigne Ndiaye. Lamb bi jaxasoo na. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Aïcha, na gaay libéré géew bi rek. Ñi bëriwul nañu libéré géew bi. Ñi bëriwul nañu libéré géew bi. Ñi bëriwul nañ génn géew bi. Papa Ndiaye, lamb ji jaxasoo na. Ayca, gars yi calmé wu nañ de. Ayca, amateur yi nañu muñ rek, nañu muñ rek, li si des bëreetul. Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2, demi-finale. Nee naa leen si près du but. Moo tax kenn du bëgg a asaalo sa combat, kenn du bëgg a maye dara. Doudou Sané moo féete càmmoñ wala moo féete ndeyjoor, Serigne Ndiaye moo féete càmmoñ. Eh, Doudou Sané songu na léegi départ. Wa ni ma ko waxee rek, nee naa leen nag ñoom ñaar li leen yeex ma du ñu eggale action. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, demi-finale la. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Ñaari mbër yaa nga ci de, Papa Ndiaye, ba léegi dara xewagul. Doudou Sané moo féete ndeyjoor, l'enfant chéri de Diofior, moom la ak Serigne Ndiaye numéro 2, borom Medina. Eh, arbitre, le temps est en faveur de Serigne Ndiaye. Doudou Sané, bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Doudou Sané, bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca, Papa Ndiaye, dara xewagul nag. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, temps bi bu jeexee da ngay ñàkk de. Doudou Sané padd na ko mu moy. Doudou Sané, Serigne Ndiaye daa bëgg a jàpp waaye Serigne Ndiaye da ko koy aaye. Avertissement pour Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye am na avertissement, waaw. Serigne Ndiaye daw na songo ko, Doudou bañ, Doudou koy génnee de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye daw na jël ko. Doudou Sané ak Serigne Ndiaye, jaay doole forcé. Serigne Ndiaye ngi koy forcé, Doudou bañ na. Serigne Ndiaye ngi koy forcé, Doudou Sané bañ na de. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye da koo bëgg a génnee. Doudou Sané, bu la Serigne génnee di nga ñàkk. Doudou Sané, Serigne Ndiaye dina ko génnee, génnee na ko arbitre. Ña nga ca saako ya de, ña nga ca saako ya de. Daa mel ni jeex na de, daa mel ni jeex na de. Arbitre, arbitre lu mu wax? Arbitre lu mu wax? Arbitre, arbitre, arbitre lu mu wax? Arbitre, eh, arbitre disqualifié na Doudou Sané de, Papa Ndiaye. Doudou Sané jooy na, Doudou Sané jooy na de. Doudou Sané jooy na, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye day jàll par décision arbitrale, Papa Ndiaye. Doudou Sané jooy na. Doudou Sané jooy na, Papa Ndiaye.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp.
Ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.